Fat Fat moom musuma ñeme quoi. Waaw, moom topp nañ ko 3 ans di ñàkk ko jox sama avance. Waaw, mu yàgg ma daw, ma yàgg toog ay place promoteur. Promoteur di dëgg sama combat, bëgg ku ma bëre, man leen seeti leen booy boobu. Xam nga ñu woo ko yenn sa am yoo xam sax dañ koy woo sama kanam mu ruux.
Moom Aliou.
Waaw, mu ruux quoi, ne booy mi samay gaañ lañ affaire te man moom nekkuma si yooyu. Man làmb damay liggéey, man làmb nekkuma fi ay booy samay gaañ lañ de, man damay liggéey, damay bëre.
Mais est-ce que xam nga lu waral turu Aliou Fat Fat?
Non, turu surnom la rek. Comme
ndax mën bëre bi nu mu gaawee.
Non, waaye booy daa mun a bëre gaaw ba gën maa doon jinne. Booy la daa mun a nekk fat fat ba gën maa. Man damaa mus a bëre combat bu xaw a diire wala kii, man fat fat ma daan la. Mais moom moo tuddee boppam Aliou Fat Fat rek. Man fat fat ma prib dip moo loolu samay combat mbapat. Jamal wëriwaat samay combat wala nga laajte fat fat ma daan
toj nga mbapat yi, mais Aliou Fat Fat tamit toj na mbapat yi.
Non, toj na mbapat yi, mais daa am côté yu mu toj ak façon adversaire yi ñuy bëreel. Xam nga yenn saa da ngay daje ak benn pata boo xam yambar la si mbapat nga daan ko, nga yaakaar ne yow ndaanaan nga te yow ay yambar rek ngay daan. Léegi maanaam ñi ñi sax dañuy tëkkale kii bu dajeeg Bou Siteu moo loolu. Bëre yi bokkul, man ndaanaan laa, man damay bëre bay naaw.
Mais saa waay xeetu bët xeetu bëre yu nekk ci moom ak sañ-sañ bu mu am ci li nga xamante ne mooy làmb. Yow ndaanaan nga, mais est-ce que mun ngaa dégg ki nga xamante ne mooy Aliou Fat Fat?
Non, booy boobu moom moo boobu combat am yëpp seetaan naa ko.
Booy bi combat am teg teg la de.
Non, wallaahi, xam nga rek booy boobu maanaam soo gisee sax sama combat maa moom mu taxaw. Te parce que daa am ay booy yu mu daan, booy Ibu Afia.
Ibu Afia.
Ak booy yoole yoole boobu noonu ak daanaat xaw ma ñan. Maanaam ñii ma la limal ne la ñoom la daan rek, loolu tax sax ma jël ko.
Dëgg la.
Waaw, te parce que waaw dama ko bëgg a ñëw.
Ibu Afia dafa rëy.
Non, bëre waaw, bëre ndaanaan lay bëre, mais bëre yi bokkul. Maanaam booy dajeguñoo ku mel ni Bou Siteu. Booy ñu ngi bëri nii rek, mais ba tey dajewuñoo jàmbaar ju mel ni man. Ak yalmin bi. Borom fit jom. Mën a xeex. Waaw, mooy loolu. Booy boobu day daw peloton, daw ko du peloton la.
Mais seen combat mun nañ si xaar lu neex, lu metti, lu saf sap yéen ñaar.
Waaw.
Laataa ngeen di bëri ngeen xeex xeex bu metti.
Non, booy dañuy xeex far force. Ma da nga yow samay combat da ngaa mos a gis combat bu arbitre ne pip ma ñëw rek jàpp bëre te xeex. Man bala ma laa jàpp, bala ma laa naan ñiib rek naa la dóor dóor yi métti ba nga dawal ta bopp. Ñaata sama combat yi pa xool ñaata combat laa fi bëre.
Nee na Moom ragalul loolu mbëba sa dëkk.
Waaw, ragalul loolu, na taxaw rek xaar bu arbitre ne pip na taxaw rek. Bu taxawee moom dina gis ay bomb yu ñëw si kawam.
Nga jàmmaarloog moom.
Wallaay force. Maanaam Bou Siteu kuy bëre ak moom da ngay xeex ak moom balaa mu lay jàpp di nga ñam ay kuwam far force, man ma ñam say ku ñu dóorante. Man moom loolu laa xam si bëre, man xaw ma
Mais est-ce que bëre bi gën laa arrangé? Ok, xeex bi gën laa arrangé que bëre bi.
Waaye yow xeex bi lépp man lépp ma arrangé. Man su ma jàppee damay bëre. Man ñii sama supporter ko ñu fii, maanaam ñoom heure mooy bëre stade, su ma jàppee rek da ngay gis ñu commencé jubilé. Seetlu sama combat yi ma bëre yëpp, su ma xasee ba ne ñërmet jàpp nga xool samay supporter.
Mais seen combat nar na neex.
Non, man damay bëre bay naaw. Booy bu ma ko jàppee dinaa ko bëreloo ba muy windeeloo. Déggoo ma de.
Loolu nga wax de.
Dina bëre, dina xeex, dina ñam samay coup, dinaa ñam ay kuwam. Te parce que damay bakkan si biir géew la daal.
Dëgg la.
Sama diggante maamam bakkan si biir géew la.
Man leen moo jaaxal.
Yeah.
Dafa gaaw.
Wallaay gaawul. Gaawul, man pied bi may teg rek, man lii loo gaaw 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 pied bi ma lay tegal la.
Dëgg la.
Xoola Balla Gaye 2, maa ngi moom ñoo nduroo pied bu ñuy teg.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2 maa moom ñoo bokk benn pied bu ñuy teg.
Dëgg la.
Del seetlu samay combat wala ngay xool combat Balla Gaye. Man gauche droite laa. Man bu ma la jàppee mun naa bëre ak yow droite, bu ma la jàppee mun naa weñu bëre ak yow gauche.
Dëgg la.
Man gauche droite laay bëre, damay mbotee gauche, damay mbotee droite. Yeah.
Mais tey jii lan la Aliou Fat Fat mën a moytu ci ki nga xamante ne mooy Bou Siteu?
Non, lu ma mun a moytu si man rek muy na moytu samay coup. Ndax parce que fan yii moom diwaan Tiwaan Pël bi moom maa ngi rajaxe diini. Instant bii nii maa ngi lekk diini laa la wax. Man moom xam naa moom sama benn coup bu ko encaissé rek lambam yàqu na. Man moom loolu rek laa lay moytuloo si man. Maytul droite bi dal la wala gauche bi, càmmoñ bi.
Mais yow yaa ngi sóoraale ko Aliou Fat Fat.
Non booy seen coup yëngalu ma, man déglu ma la. Man booy dama koy jox sama kanam ñu dóorante. Ñaata combat laa fi bëre? Man may mbër. Man nekkuma marocain yooyu de di rafetal ay kanam di diwu di kii. Man du bañ na ko su ma sangoo sax du ma diwu. Te parce que dama bëgg wagalaa Man lamb ji tant que teppi wuñ ma fi teppi yoo xamante ni ba mañ bañ ko bañ ñaw ko. Ba gars yi di gis sika Bou Siteu yu soxor. Ba tey namaguma sax lu neex.
Am na solo, mais mën nañ xaar daal combat bu neex, combat bu spécial sa diggante ki nga xamante mooy Aliou Fat Fat.
Non, combat wallaahi dégguloo maanaam amateur yow xoolal xoolal samay combat rek amateur yi. Amateur yi ñuy yàqamti combat Bou Siteu. Te parce que xam nañ ni booy bi dëgg la tollu ma nenn si làmb, mais jàmbaar ji nekk si man ak mën a bëre bi nekk ci man. Man looloo tax amateur yi heure mooy bëre gisoo amateur dañ fay fees dell.
Ñu gis sa combat bi passé, da nga ñëw teg ko si fulla ak fayda, yaa ngi dégg, nga bëre lu rëy. Est-ce que cette fois-ci mën nañ xaar li nga bëre bi passé bëriwaat lu ko raw sa diggante ak Laurent?
Non, sama combat bi passé moom maa mandé combat bi, maa ñëw jaay pere combat bi, xam nga rek. Maanaam bëgg a éliminer nit.
Dëgg la.
Ñaata minute lañ bëre? 15 minutes.
Dëgg la.
Mu daw ñaata yoon la daw génn, mu daw génn quatre fois, ñëpp di seetaan. Maa ngi moom yëpp xeex ba naaw dem ardo. Moo tax man booy yi ni wallaahi nañ dawal rek. Naa fi dóor mbër ba mu dee si stade bi. Barki Serigne Touba Mbacke. Te parce que li ma la wax nii dafa nekk si man, dama ko mën.
Dëgg la.
Wallaahi.
Champion nga.
Man li ma ñeme booy yi ñeme wuñ ko. Waaye xam nga rek.
Am na solo, mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy keroog signature bi, gis nañ yàgg Aliou Fat Fat ngay wax mu naan la yow du ma la may sax fu ngay waxee affaire yooyu noonu. Yaa ngi dégg, doo nekkoo mbër moo xamante ne man war naa mën a taxaw di wax ak yow affaire. Dafa mel ni Aliou Fat Fat dafa indi li nga xamante ni mooy affaire de waga quoi, ñàngal ak yooyu noonu.
Waaye boo Maanaam booy bi da doon abbu fit.
Garaaw garaaw la.
Xam nga boo taxee Bou Siteu sa fit du dal. Naa la xamal leen na booy ku ma si jàkkaarloo sa fit day rëf rëf yi. Maanaam yow booy wax ak man sax, li ngay wax sax doo ko tey, da ngay yaa ngi wax ak man nii rek, mais booy wax signature bi xooluma.
Nee na yar woo quoi.
Non, signature bi ñemewu maa xool. Maa ngi koy wax sax signature bi muy nekk foofu di kii, ma mbéj ko ne ko xool ma, ñeme woo maa xool. Yee xam nga kon fu ma demee ba mbéj la waxoo. Kon booy bu ñu wéetee si géew tamit, nañ waxante dëgg rek.
Day metti daal.
Di wallaahi du sax metti. Te parce que li nekk si man laa koy ñëw ak li ma liggéey ñëw teg ko ko.
Am na solo, mais tey jii looy wax ci li nga xamante ne mooy critique yi? Léeg-léeg gars yi ne Bou Siteu communication à chaque fois day ñëw di li nga xamante ne mooy affaire de banditisme, loolu loo ciy wax?
Non, li ma siy wax rek muy keroog rek maa ngi koy wax sama signature bee passé.
Mafia ay.
Waaw, ay combat nandite. Xam nga mooy loolu, maanaam ay slogan la. Gisoo fan yii rek bu ma fi génnee amoo link.
Dëgg la.
Ñaata mbër démb rek stade, ñaata mbër nga dëkk micro maanaam la amoo link.
Bëri na.
Kon loolu ka moo ko fi indi?
Dëgg la.
Sama yëf la. Siteu yaa ko fay wax ay 200 francs, ay tarkinda, ay xama ay buna cur.
Dëgg la.
Mais yooyu ay slogan la. Mais man pourquoi man may indi sama slogan ay ñoo xam te ne ay xol yu tilim lañ yor, bëgg a raxas ñoo xam te ne dañ maa bëgg, bëgg a raxas seen xol ci man. Mais imagine toi genre doomu aadama yi taxaw di maanaam ngay wax loolu noonu doomu aadama koo xam ne ndaw la nekk si yoon di def ay slogan am di neexal. Man Sénégal ñëpp ma bëgg, man ñi ma bëgg sax bëgguñu làmb, lijjantiwuñ sax làmb. Sànq rek sa caméra am la mu ñëwee la wax sama yaay, ah sama yaay yow rek la bëgg, yow rek lay seetaan. Buy seetaan day kontaan, mais kooku la moo tax muy kontaan? Kooku xol bu rafet la yor. Te parce que nit moom boo demee ba yoratoo xol boo bëggalee nit pour mu kontaan rek, yow demal nga tooge ji xaar bis dee nga dee. Te parce que moo loolu.
Am na solo.
Ma rek maanaam ni sa xol day rafet, mais su ma gisee ñuy wax loolu damay xam ne ñii ay siisu maan lañ. Xam nga am na ñoo xam maanaam bëgguñu booy bu tàq, booy boo xam te ne Sénégal la ko bëgg. Waaw, man déggalu ma la man sa da nga yow sa kóol da nga koy yor chaque jour nga gis gars yi di ma dugal statut ñoo xam ne yow da leer man xaw ma leen. Mais xoolal cofeel yooyu noonu, maanaam nañu bàyyi xale nekk si yoonam di def ay slogan am ngeen koy découragé la, te loolu taxul ma découragé de. Loolu day tax ma gën a moo loolu. Mais xoolal fan yi slogan yi may génnee rek.
Kenn yow ci.
Xam nga amoo link instant boobu loolu noonu mu ngi lakk dëkk bi.
Moo ngi law.
TikTok bi foo dugg gars yi ñu ngi koy TikTok naan amoo link.
Dëgg la.
Yeah.
Mais tey jii doo dem te du ma.